Asalaamaaleykum mbokki internetu Fekke TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq, baal leen àq, di nuyu kilifay diine yeeg kilifay aada yi nekk ci réew mi, di ñaan ci réew mi jàmm, rawatina tey ki nga xam ne moom la ñu dalal muy Serigne Cheikh Ibrahima borom jaasi ji, nekk jëmm joo xam te ni suñ borom daf ko may kàttan, may ko doole ci wàllu xam-xam. Ngeen gëjoon ko gis lool, ndax gis ngeen jamonoy Coupe d'Afrique bi ni mu doon waxee ci max yi, suñ borom def ko nag lu mu wax rek day am. Waaye dañuy bàyyi nag mu nuyoog mbokki internet yi nga xam ne ñooy seetaan Fekke TV. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, di wax ne rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmati sayqi uxduri lana bi hasal mahdar wal tuntafi bi nasri tati lana bi safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa àdduna. Maa ngi jiital ci nuyoo bi sama kër sëriñ Cheikh Abdoulaye Willane, di nuyu alxalifa Cheikh Baye Awal Baye. Su ma ko nuyoo, nuyu naa mbooleem njabootu Cheikh Abdoulaye Willane, di nuyu mbooleem fu soppe nekk rek, bàyyuma kenn, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Cheikh Ibrahima, lan moo indi Cheikh Ibrahima borom jaasi ji? Lan mooy Cheikh Ibrahima borom jaasi, lu ko indi?
Waaw, Cheikh Ibrahima borom jaasi ji, laaj nga laaj bu am solo. Mën naa tudd sama benn nit ca Bitiyeen Waalo, Imaam Omar Diop ak Seydina Omar Thiam. Kër ñoom Seydina Omar Thiam dama daan fa dal lu bëree bëri, mais am na magam, rakkam, magam bu jigéen. Toujours su ma dalaan seen kër di tëdd, danaan ma: "Yow, damay gis guddi gi dooy nelaw, da ngay nekk di waxtu bu ñëwee ci néeg bi." Xam nga am na si yoo xam ne mënu ma si, maanaam daal boo tëddee yaa ngi wax ne lii du ma ko def, dañuy ñëw tiim la, yaa ngi wax mais am ñooy wax ak daal. Waaw, léegi nag fa la déparé, ñu naan ma heure bi jot na, heure bi jot na, jëlal jaasi ji. Jaas ji lépp bant la ak seetu, amul leneen, lépp bant la. Nii lañ koy liggéey, nii lañ koy liggéey, dañ koy tudd, dañ koo tudd kam ni ñu tuddee doomu aadama, mu am tur, ñu tudd ko, ngénte ko.
Kon jaasi ji dañ ko tudd, ngénte ko.
Wallaahi nasim, barke bàyyi mi ma yaakaar, dañ koo tudd, ngénte ko. Nit nag, doomu aadama boo gis muy dem, am na lu Yàlla def ci moom. Doomu aadama boo gëj a gis ay weer wala ay bis, defal nànk doucement ci moom, ndax nit ku ne Yàlla bii may doomu aadama du la tàggu, li muy def ci nit du la tàggu. Kon nit ki mën ngeen a bokk ndey ak baay, am lu nekk ci yow te nekkul ci moom. Su boobaa nag loolu Yàlla mooy séddalee noonu. Di wax ne jaasi ji daal may ak Yàlla la, dowut loo xam ne damaa dem ci nit ñu ne ma nangam, damaa tëdd ñu naan ma nii la, nii la, heure bi jot na. Ba may ñëw Dakar xaw ma fi kenn, wallaahi lancim, xaw ma fi kenn, te dem naa, Yàlla di ma dimbale, may dem di dem ba am ay nit. Kon jaas ji daal, wax dëgg Yàlla, bari nañu fi ñëw di ci photo wu, xaw ma nag lan la, mais daal xam naa ne ngénte nañ ko, xam naa ne léegi lii wax nañ ma defal lii, defal lii, defal lii, nii lañ koy liggéeyee. Te jaas ji nag, lépp luñ ci liggéey Yàlla dana ko barkeel, ndax jaas yi dafa barke, mën nañ ci indi ay leer yu bari.
Mais jaasi ji su ma koy gis dafa mel ni jaasi gis sëñ Jinaa Aline yoroon moom nga yor.
Waaw, mën nañoo wax ne xam nga àdduna ñi ñuy seetaan ñi boroomi xam-xam lañ. Am ñoo xam ne da ngay wax ñi ne dafa mel ni nangam, mais daal liggéey nañ ko comme noonu rek, liggéey nañ ko comme noonu. Yàlla nag mayam day sensé ay mbir, day jël mbir, jël benn affaire am lu mu ci dëxëñ. Loolu nag tur la wane ne luñ ci liggéey mu barke. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ni jaay Seydina Alioune gi, ah Yàlla may ñi kattan googu ba xam ne lépp luñ dugg rek Yàlla sottal ko. Te wax dëgg Yàlla, képp ku fi ñëw fii ni ñëwagut fi di ma sikk wala nit ñëwagut fi ne xamul dara, ku fi ñëw nangu. Te koñ bi ma dëkk 2 at maa ngi fi dëkk, mosuma tuxu, mosuma changé.
Cheikh Ibrahima, ñu ñëw ci wàllu seet, wàllu listixaar, nan la Cheikh Ibrahima di seete?
Waaw, maanaam Cheikh Ibrahima moom ni muy seetee bëri nay façon. Dinaay def fanaanoo, fanaanoo gu wér dinaa koy def, dinaay seet seetu alquran gu wér dinaa koy def. Su ma génnee ci loolu tamit dinaay def mbiram rawaan, dinaa ci yëngatu ay affaires yi jinneeg yooyu dinaa ci yëngatu. Li ma bëgg a wax nag ci loolu di leeral mooy Yàlla mooy seet lu ko neex mu defal ko doomu aadama. Maanaam bu ñu ne kii dafa am rawaan, taxut nga ëppale nit ñi wala taxut nga sul leen daraja, maanaam pouvoir bi Yàlla def ci yow la. Fi bëri na ñu fi ñëw ma leen di seetal ci mbër wala ku mën a do, seet googu laay gën a utiliser. Maanaam su ma demee ci wàllu maxi, su ma demee ci wàllu làmbu, yooyu laay gën a utiliser. Nga xam ne lu ma la ci wax dara du ci dindi, dara du ci dañ. Man ngaa nit ki sa mbër, mbër mi ngay dajee mën na dem ba jekku la ci victoire, ma nangu ko. Te mbër yi fiy ñëw dama leen wax na leen bul ma fay, bàyyi bañ dem stade ba nga daan doog maa fay. Loolu ko yorul xam-xam bu wóor mënoo ko. Billaahi, ñu fiy ñëw dama lay wax ne bàyyil ba nga daan nga fay ma, nga lu ma la jox ma bul ma jox dara.
Combat bi nii lay demee, nii lay demee, bu dee ñaata song dinaa la wax nii lay demee. Comprendre nga? Mbër yi ñëw ci man da ngay wax man la ku la neex jëlal, yow ku la doy rek jëlal. Mën naa ma ne ko combat bi yow jëlal rek, jël nga ci am. Li ci des maa koy liggéey, yow bul ma fay, buñ daanee nga fay ma. Soo ma fayu nag ñàkk ma fulla ak fayda, boo soxlaatee doo ma gis. Kon yaakaar naa loolu seetu rawaan lu wér laa ci yore, te dama ci yor ay façon. Ñoom dañuy dem ba dañuy fiirante. Kam doomu aadama ni muy yoree maanaam say nit, say mbëkk néeg, wala ni ma la ko mën a waxee, nit ñi di fiirante. Ah, maanaam noonu dama ci yor ay façon. Am na yoo xam ne si ñeme ma ko liggéey te ñëpp nangul nañ ma, mais damaa dem ba gis ne fiirante bi day bëri si ñoom, fiirante bi waa ci rawaan dañuy fiirante ñoom ci seen biir. Moo tax am na si yoo xam ne dama leen teg à côté, am yu may liggéey, mais ñëpp ma nangul. Ku ma ci soxla danga may doxal li ma bëgg, ku ma ci soxla rek li ma bëgg da nga koy dox. Te li ma lay wax nii amul lu may tiit. Mbër bu mu neex soo ñëwee man dama lay assurer victoire ne la boo daanee fay, boo daanu bul ma fay. Loolu kii def loolu li muy def am na fu mu ko teg.
Ndeysaan, gis ngeen ko, jërëjëf. Kii mooy Cheikh Ibrahima borom jaasi ji. Waaye Cheikh Ibrahima, ma ñëwaat tey ci nit ki nga xam ne dafay gaaw a dugg kaso, wala tamit kaso yomb ko lool, wala des fois duñ ko dañ koy tooñ sax dugal ko kaso, ba xam bu ñëwee ci yow am na gàllaaj koo xam di nga muslu ci wala ngay dugg kaso.
Waaw, li nga laaj am na solo. Dinaa koy liggéey, bari nay façon. Xam nga ku dugg kaso am na lu ñu la war a génne avant ngay dugg nag. Am nañ garabam yoo xam ne boo ko takkee Yàlla xam na ne doo dugg kaso. Am na soo xam ne da nga koy sangoo doo dugg kaso. Bari nay façon yoo xam ne ni ñu koy liggéeyee yoo xam ne Yàlla dana la musal ci mbiram kaso. Am na gàllaaj yoo xam ne boo ko amee sax yenn jafe-jafe yi fu coow nar a am yow da ngay dem ba pare mu doo ko am, mu doo ko déclassé wu. Am naa ci tegtal yu wér yoo xam ne su ma la ko joxee doo dugg kaso. Am na si nit bu nekkee kaso tamit lu ko war a génne, yaa ngi déglu, lu ko war a génne soo ko defee mu génn. Fii bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw ñi may seetaan xam ma du ma tudd tur, mais danañ wax ne li muy wax dëgg la. Nga nekk ci kaso ñu defal la tegtal yoo xam ne dafay génn. Am na si yoo xam ne sax du ma ko def ci lekk ak naan, fi ma toog laay toog def li may def rek, Yàlla dogal da ngay génn. Kon daal bëri nay façon ba nit ki bu amoon jafe-jafe tribunal, gëñal naa la ci Yàlla na billaahi ma jox loo xam ne boo demee dellusiwaat. Bëri na ñu fiy ñëw man la boo demee bu daw génn réew mi, dama naa la demal bul génn. Bëri na ñu ma seetaan danañ xam ne kii li ma wax, dama naa la demal bul génn, bu demul wuy ji sa kër ngay añee ji, kenn du la téye, kenn mun si dara.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf, gis ngeen ko. Man nag jëflante naa ak moom, xam naa ne nit koo xam te ni ku Yàlla may la ci wàllu xam-xam. Waaye tamit feneen fi may duggante waate mooy ci diggante jëkkër ak jabar, wala woy bëggante yi nga xam ne dañuy bëggante tey soxla noot bi nga xam ne moom mooy tax loo wax ñu nungul la ko, ba xam bu ñëwee ci sëñ Ibrahima borom jaasi ji dina saafara.
Waaw, Cheikh Ibrahima borom jaasi ji loolu moom Yàlla may na ko ci. Xam nga Cheikh Ibrahima borom jaasi ji mooy tur yi ni ma la ko waxee avant may ñëw Dakar, fekk na ñu ne ma lii mooy tur bi. Mais Cheikh Ibrahima am na ñu dem ba daan ko joni joni, ñoo xam ne ñoom Yàlla mooy faj seen soxla. Man fajuma, Yàllaay faj, du ma bàkku. Lu nekk ci yow am na ñu Yàlla dëxëñ leneen lu raw lu nekk ci yow. Mais doomu aadama Yàlla mooy jël benn mbir rek defal def ko ci nit mu nekk don ci yow, mooy pouvoir. Ñi ñëw ci man ñoom bëri na jigéen ñoo xam ne ku ñëw ñëwaat, ku ñëw ñëwaat, ku ñëw ñëwaat, maanaam bëri na façon yu ma koy liggéey. Man boo ñëwee dama lay laaj noo ko bëggee. Waaw, noo ko bëggee, waaw, ci wàllu noonu noo ko bëggee rek nga ne ma kii ñu am na façon yu bëri yu gën a tàng, yu gën a dansé, yu gën a garaaw, noo bëggee rek. Su boobaa nag maa la bii prix bi nii la, nii la, nii la. Mais noob moom wax dëgg Yàlla liñ ci man bëri na, liñ ci xam bëri na, comprendre nga, bëri na nuñ koy liggéey daal. Am na ci yoo xam ne dañ façon yi bëri na, bëri na, ndax xam nga soo ne nii nii rek am na ci ñoo xam ne bu ñuy seetaan dañuy ragal, waaye bëri na daal nuñ koy liggéey, noo ko bëggee rek ñun ñu doog a ñu defee ko noonu.
Ndeysaan, ba tey sëñ Ibrahima tamit dafa am loo xam te ni dafa sonal jigéen ñi nga xam ne tey dañoo nekk ci réew mi, muy wàllu rab. Ndax bari na ci jigéen ñu baree baree bari rab te leen a sonal. Te ba xam bu ñëwee ci sëñ Ibrahima borom jaasi ji ci wàllu rab da koy faj ci wàllu rab.
Waaw, Cheikh Ibrahima borom jaasi da koy faj, day faj rab. Yor naa ci boo xam ne jigéen ñi ñëw ci man xam nañ ko. Juróom-ñaari guddi nga koy sangu, guddi guddi bi nga xam ne maa ngi koy liggéey bëri nay façon, waaye bi nga xam ne maa ngi koy liggéey guddee guddi laa lay wax nga koy utiliser. Bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw am ay gàllankoor ci ay góor, balaa weer rek Yàlla may leen jëkkër. Bëri na ñu defal ma teraanga, teraanga ju du jeex, ñëw defal ma teraanga. Dama koy dindi daal ci urgent. Bëri na ñu fiy ñëw dem ñëwaat, dem ñëwaat, dem ñëwaat ci yooyu. Yàlla may na ma ci bu baax a baax, dama koy dindi.
Ba tey ñu ñëwaat tamit ci wàllu nit ki nga xam ne dafay bëgg a tukki, Nga xam ne lu mu yëngu mu dëgër, wala lu mu laal mu dëgër, wala lijjanti ay papier mu jafe lool, ba xam bu ñëwee ci sëñ Ibrahima borom jaasi dina saafara.
Waaw, Cheikh Ibrahima day liggéey loolu, maanaam ku bëgg a tukki, bëgg mu yomb la. Yor naa ci ay cangatam yoo xam ne boo ko laalee foo dem li nga bëgg mu yomb. Bari na façon yu ma koy liggéeyee. Am naa ci sungufam, am naa ci mbindam alquran. Xam nga bu ci wàllu rawaan tamit dama ciy liggéey, maanaam soxla bi nga soxla dama koy seet ne diw mi lii mooy yitteem, lan li ñu def mu gaaw. Su boobaa ñoom ñu dóor ne ma lii lii lay def, bu ko defee bunt bi tijjeeku. Man su boobaa dama lay wax ne la nangam. Bari na ñoo xam ne dañuy ñëw ma wax la sarax, da ngay ree sax, maam ni day ñëw man la sa soxla, fekk nga man la génneel commande, nga ne ma commande, nga ree. Am na ñoo xam ne bu ñu ma seetaanee danañ xam li may wax te bokkuñu sarax. Kii day ñëw man la kaas, kii day ñëw mën la mu wax la beneen affaire boo xam ne ba ci craie yi ñuy bindee nii, médecin maître yi bindee sax ni waa craie nit day ñëw ma dóor rawaan bi ne ko nangam nangam. Dóor bi li ma ci nam mooy wax ñu laaj la ma soxla, mu ne ma bu defee lii, bu defee lii, bunt bi ibbeeku. Xam nga kon Yàlla méthode, maanaam loolu beneen bunt la, bunt boo xam ne bunt boobu rek dama ciy liggéey. Mooy bunt boobu ma lay wax, bëri na lii nit di ñëw ci bunt boobu rek dama ciy liggéey. Maanaam li nga soxla rek uniquement rek ma laaj taf taf rek mu wax ma soxla bi, man ma daal di la koy wax. Kon li ma jaaxal ci loolu bëriwul daal, ndax nit am na loo xam ne am na fooy toll, li nit ki soxla rek pouvoir bi ci loolu lay dox. Maanaam pouvoir bi ci loolu, li nit ki soxla yow ci soo soxlaa loolu, pouvoir bi ci loolu lay dox, indi la li nga soxla urgent. Kon moo tax daal wax dëgg Yàlla loolu jaaxul. Bëri na ñoo xam ne tukki nañ. Sama téléphone bi sànq dama koo fay, su ma ko faytoon gars yi sonal ñi bañ émission bi yàqu, moo tax ma fay ko. Wallaay su ma ko taaloon léegi Modou Modou yi commencé woote ah.
Ndax bari na ñu naan sëñ Issa borom jaasi ji mooy maara Moodu Moodu yi, ndax li muy jëflante ak ñoom. Am na ci tamit ci wàllu jaaro bi nga xam ne moom la sëñ Issa di joxe, ci wàllu jaaro bi nga xam ne day ubbite, day tax alal ji di ñëw. Ci wàllu jaaro bi la ñuy duggaat. Xam naa dégg ne damaa doy waar nag, waaye mbokk internet yi ñoo may message di ma ko wax.
Waaw, loolu la. Waaw, Cheikh Ibrahima moom jaas ji damay liggéey jaaro. Jaaro yi dama koy liggéey, ñu koy commandé bëri na. Ci fekkee ne jaaro bi dafa ànd ak foqet, bëri na lu ciy dem xam ni nga ko bëggee. Li ma dama ci ay façon, am na yànd ak karawu tubaab, lu ne lu ne. Jaaro bi daal dañ ciy dëxëñ lu bëri loo xam ne daal ni nga bëggee say mbir doxee ko noonu lay doxee. Moo tax ñu ñëw dama lay laaj, jaaro yi bëri nañ. Li nga xam ne am na jaaro boo xam ne day ànd ak karawu tubaab, day ànd ak nangam, day ànd ak nangam, nga xam ne foo taxaw rek yow say mbir day ibbeeku, day dox. Yaa ngi déglu? Su ko defee nga ne ma nangam, jaaroom nangam laa soxla. Xam nga liggéey boo gis rek bokkuñ ne benn façon bi rek nga ci yor, façon yi day bëri ndax doole yi tolloowuñ. Mais man dama lay laaj ban nga ci bëgg, boo xam ne day dox ci wàllu alal, mooy day dox ci wàllu foqet. Yor naa ci boo xam ne day ànd ak deru yeew. Xam nga yeew fu mu fekk gàtt mën na laa laxasu wan na la, da lay fudd moom waa ji damm mu wan dara. Kon nag yor naa ci téere boo xam ne day nangu, maanaam tey ji boo ko yoroon yow, même boo yoroon place dend ak nit, liggéeyam du dox. Da nga koy la ngay mel ni yeew ci moom, da nga koy laxasu du dem, da ngay wan loo lu mu yor nga wan ko, lu mu yor rek da nga koy noonu, comprendre nga? Ba ci loolu tamit ci yow boobu ma lay wax, dinaa ci liggéey secret boo xam ne bu dee ko xam da ngay ragalal ñu jox la ñam bu bon nga lekk ko. Xam nga yeew lu mu wan na après da koy gëqaat lekkaat ko. Bu la nit joxee lekk gu bon da nga koy waccu, billaahi wallaahi tallaahi. Bu la nit joxee lu bon loo xam ne pour éliminer la rek, da nga koy génneaat urgent. Bu dee looy lekk la wala looy naan la, fu mu la ko joxee nga kii, da nga koy waccuwaat, da nga koy génne. Dégg nga? Maanaam xam nga yow lu mën na rek wañ yàbbiwaat ko. Kon li ma lay wax xam-xam bu wér, xam-xamu cosaan laa la wax, loo xam ne dama koo jàng mu wér. Te téere boobu am na ñu koy jël si man. Téere boobu ci mbiram alal lay dox, mais nag xaalis rek mooy tax ma joxe ko. Sax xam nga la, ndax ñu lay seetaan am ñoo xam dañuy ñëw bàyyi xel ne benn 25 000 wala nangam. Am na si yoo xam ne boo ñëwee même boo may jox loo xam ne jërul, dama naan non, du ma ko liggéey loolu. Kon.
Xaalis daal la ko fi jëlee.
Waa, xaalis daal moo ko fiy jëlee.
Gis ngeen ko, di jëmm joo xam te ni suñu borom daf ko dooleel ci wàllu xam-xam, dooleel ko ci wàllu rab, dooleel ko ci wàllu noot, muy Serigne Issa borom jaasi ji. Waaye ba tey damay duggaat rek ci yow, ci jigéen ji nga xam ne dafay sëy, nekk ak borom këram te tëw a am doom, muy ci wàllu doom, ndax gis naa ne bari ngay turandoo lool. Loolu moom gars yi ba koy wax mooy sëñ Issa borom turandoo yi sax la gars yi di woowee. Waaye dañ dugg ci émission bi nga boo leeral ko mbokki internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan ci wàllu jigéen ji nga xam ne dafay sëy te tëw a am doom.
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Li may wax rek mooy Yàllaay may jàmm bi, te lu nekk ci man puukaréewu ma ci, maa gën a tuutale lu Yàlla maye, mais Yàlla mooy def loolu. Comme li tax may wax loolu mooy Bu la sa sëriñ jàngalee, rusuma koy wax, Baye Wilane mooy sama sëriñ ca Kaffrine, mooy sama sëriñ, moo ma jàngal def ci man. Il faut nga exploité wu li ñu def ci yow, il faut nga exploité wu ko. Mooy avancement amut ay tànk, yaay jug fekki ko. Avancement amut ay tànk, yaay jug exploité wu ko, mën a ko jëli, am fit bi mën koo liggéey. Kon li may liggéey ragaluma ko. Maanaam wàllu am doom bëri na, billaahi démb rek am na ku am na si boo xam ne saafara boo xam ne dama la koy jox nga raayee ko sa ginnaaw gi, Yàlla dana la may xale. Am na bu ñuy naan, am na ci yeneen yoo xam ne ay tegtal la rek, ay tegtal la nii nga takk ko. Xam nga kon wàllu doom daal yor naa ci boo xam ne ci gattax laa koy liggéey, gattaxu daaw nga xam ne gattax bi day gaaw a takk. Boobu sama maam moo ma ko joxoon ci gattaxu daaw, mooy gattax boo xam ne gattaxu daaw la woon. Dinaa ko ciy liggéey ak nañ koy liggéeyee boobaa Yàlla dana la may xale. Wallaay.
Man moom xam naa ci dara ndax yow la sëñ Issa borom turandoo yi man laa lay woowee. Waaye ba tey tamit ñu duggaat ci wàllu actualité. Ñu gis ne sëñ Issa bi coupe du monde Afrique bi jotee da doon génn def ay sorties, te wallahi tàllahi lépp loo ci mës a wax ci coupe d'Afrique bi mooy Sénégal nii lay dugale, match bi nii lay demee, dara du ko dindi. Luñ lay wan la wala looy gis la?
Waaw, comme li ma wax rek, rawaan moom boo ci liggéey da ngay tëdd ñu di la wan. Xam nga su ma nee gént am na yoo xam ne da ngay tëdd ñu di la wan. Noonu la. Yàlla mooy def loolu ci doomu aadama bi. Kon sànq rek ci biir émission bi, maanaam daal sant Yàlla, li ma bëgg wax mooy Yàlla moo lay may loolu. Ngay tëdd di gis li ngay liggéey ak ñoo lay won ne la max bi nii lay demee, lii lay demee. Mais nag li waral loolu mooy doomu aadama yi am na si ñoo xam ne duñ dem, duñ bëgg ko dem. Tey da ngay def benn affaire, il ñu ñaanal la, dañ lay xalab di la wax yenn yi, xam nga, di la wax yoo xam ne di la dagg, di la def yenn yi, di la jéem a humilier, te li nekk waa di la jéem a xas, te yow li Yàlla def si yow defuñ ko ci maanaam li Yàlla def ñoom joxuñ la ko, Yàllaa la ko jox. Kon yow moom fekkee moom day xaste, moom dafa mel ni xaste lañ ko sédd rek, moom na nekk di xaste, yow nga nekk si li nga nekk. Moo tax man aw ma tiitaange ci li ma nekk, aw ma ci benn tiitaange, ragaluma, tiituma, ndax ki ma jàngal naxun ma, xam-xam bu wér lañ ma jox. Te billaahi wallaahi tallaahi penku laa jublu, damay tëdd di ko gis mu naan ma bul tiit, mooy Cheikh Abdoulaye Willane sama sëriñ, bul tiit, bul ragal, barke salaatul fatiha. Fekk li may wax amul, Yàlla bu ma gisante ak moom. Kon amulun ma leneen. Kon ki nga xam ne jàngal na, am na loo xam ne il faut yaa ko exploité wu, maanaam mën a liggéey sa àdduna, nit ñi xam la. Comprendre.
Mais li ma ci jaaxal mooy dama gis Coupe d'Afrique bi nga doon wax te wallaahi taala lépp loo wax dafay am. Ñu gis ne fan yi nga commencé ko wàññiwaat commentaire yi internet bi nga xam ne dañ lay saaga, te donte loo wax pour bëgg dimbali Sénégalais yi. Moo tax Sénégalais yi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi nañu bàyyi loolu, ndax ñii ay borom xam-xam la, suñu borom may leen ñu nekk ci internet bi di dimbali ay doomu aadama. Ndax yaakaar naa ne moom tey Sénégal bu jëlee coupe bi am na part de responsabilité boo xam te ne def na ko ci. Looy wax ci ñi nga xam ne dañooy nekk ci internet yi di saaga waate?
Waaw, ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi saaga la di humilier nit ñi, mooy doomu aadama moom am na si ñoo xam ne ñoom maanaam noonu la leen Yàlla bindee. Soo defee benn affaire dañuy yàkkamti faute am. Gis nga ku dul juum amut doomu aadama, wala man boog astaghfirullah, wala man boog damay juum. Est-ce que yaa ngi may déglu? Léegi ñooñu man bañ naa ko, du ma la nëbbu de. Émission bu ma mën a def du ma dugg ci YouTube bi di ko seetaan. Xam nga tax bëgguma seetaan koo xam ne sax yow da nga may jéem a humilier, ma am lu ma naqari. Man du may dugg ci TikTok, YouTube bi. Man su ma defee émission, xanaa nit sama xarit gis ko yónnee ma ko, waaye man du ma ko seetaan, du ma su ma paree du ma ci dugg, ndax li nekk sama kanam laa gis. Li ma dépassé, dépassé naa ko. Li nekk sama kanam moom moo ma yitteel, mais nekkutut li ma passé naa lu ci nit ñi di wax, ndax nit ñi ku leen déglu doo dem. Yow yaay am fit, am sa fulla, am sa fay, nekk si li nga nekk. Loolu may ak Yàlla la, ndax la may wax teguma ko ci sama bakkan bi. Tey nga toog émission, nit ñi di la seet si, dañ laa war a ñaanal, ngay wax loo xam ne dara dindiwu ko, sant Yàlla la. Ba ci match bii passé, ñu bëri woo nañ ma di ma laaj loo ci wax, loo ci wax. Xam nga am na si ñoo xam ne wax naa leen match bi série la, 3 lay jeexee ji ci série. Kon ku yorut, man sama bopp laay wax de, dama ne li ma yor wóolu naa ko, gëm naa ko, xam naa ko. Xam nga nit ki nag noonu la Yàlla bindee àdduna, da ngay nekk ci yoon, ñii di la fakkasal. Léegi nag bi loolu amee, soo gisee ma def tekk nii, maanaam ñu bëri dañ may woo, billaahi Ndakaaru, ñii di ma defal teraanga, wallaahi lancim, ñii bëgg ma te Yàlla tax, xawma lu tax ñu bëgg ma, ne ma seex bi dama laa bëgg rek te Yàlla tax. Gars yi nii booy defet émission nangam, ma xam ne ñii seen bëggeel lañ yore, ñii di ma defal teraanga. Am na ci Modou Modou yoo xam ne ba Europe ñii yónni nañ ma seen xaalis lépp ay 200 000, Di ma ko maanaam ci Coupe d'Afrique bi rek ci loolu. Kon sant Yàlla la, te defulu ma leen dara, dañ maa bëgg te Yàlla tax.
Mais ma lay laaj leen, est-ce que tey bu la Matar Ba woowoon pour nga bokk ci mara yi nga xam ne ñoo gérer équipe bi, ndax xam nañ ne Sénégal mi ngi jëm ci mondial, pare nga pour ànd ak ñoom?
Waaw, loolu pare naa ko. Man damay wax ne loolu pare naa ko pour ànd ak ñoom. Damay wax ne man nëbbutuma, làqatuma. Dama ne yow soo gëmut li ma yore, da ngay ñëw test essayé. Man dama ne la bul ma fay, danga naan ma maxi bi na demee nii, soo paree ma fay la, wala nii laa ko bëggee, man ma dox yow si li nga bëgg. Xam nga kon kooku li mu yor du koo xam ne day am li muy làqatu nangam nangam. Kii wax mbër ne la boo daanee fay ma.
Sëñ Issa, wóolu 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 nga sa bopp, borom jaas yi de gën maxi dañ la wax ne la nga wax maxi bi ni muy demee ba pare, nga liggéey ko pare, ñu doog laa fay.
Nga doog maa fay, waaw, nga doog maa fay. Ndax fii ma nekk nii am na ci équipe boo xam ne équipe bu bees la, bañ ñëwee laaj ma dañoo bëgg nga yor ñi fii nii ci koñ bi ma nekk nii, xam nañ ma, ñu ngi may seetaan. Dama ne leen bàyyi leen ba dem jël coupe bi, su ngeen paree ngeen fay ma. Xam nga lu tax loolu? Maanaam ñoom xamuñ ma, ñëw naa ci koñ bi bëgg a liggéey, nit ñi xam ma, xamuñ ma. Il faut ma wane li ma yore pour nit ñi mën maa xam, ndax léegi nit ñi xàmmeetuñ sëriñ, dañu foog ñëpp dañuy naxe. Ma yóbbu leen, yóbbu leen ba final match bi dafa yàqu, mais yóbbu naa leen ba foofu, te équipe bu bees la, te ku ko ci seetaan du ma weddi, dañuy wax ne dañ lay woo ne la li mu wax dëgg la. Te match dama daan dem stade, dem stade, jël équipe dem stade, nekk ci mag. Léegi nag yow nga am fitu dem stade ci football, am fitu dem stade arène, kooku wax dëgg Yàlla sa bopp bi fekkee ne dara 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 nekku ci. Non, loolu maanaam xanaa ku soxor rek, waaye fekkee dara nekku ci yow, loolu amoo fitam.
Man de lenn li ma njëkk a jaaxal mooy keroog bu ma la gisee stade nga gunge mbër di ko yóbbu, di yóbbu mbër stade, gunge ko biir stade, kon wóolu nga li nga yor, ndax ku ñëwee ku ragal du def loolu.
Stade dem naa fa ñaari yoon yóbbu fu mbër, te ñaar ñi may yóbbu ñëpp Yàlla may na leen ndam. Dem naa fa ñaari yoon yóbbu fa mbër, te mbër bu ma yóbbu bu toogee di ma seetaan day wax ne kii li mu wax dëgg la. Man soo waxee combat bi dama naan la yow bu ragal demal entraîner ji. Ma loolu demal entraîner ji laa lay wax, mu naa ma ne ko combat bi bu laajee waa ji dooleem ñu vidd ko, danaa vidd dooleem, vidd ko ba mu jeex. Yaa ngi déglu, bu laajee lu mu laaj dañ koy maanaam nangu dooleem, lu mu entraîné ñu nangu ko. Billaahi wallaahi watallaahi, loo yor ma nangu ko, loo bëri bëri doole soo dajee sama mbër ma nangu ko, ma nangu sa doole. Xam nga vidd la ba nga jeex, ne la demal nga entraîné ji, yow entraîné rek, soo daanee fay ma. Waaw, loolu dama wax ñi nga xam ne ñi ngi may seetaan nekk ba ma yóbbu leen, loolu laa leen wax, nañ dem, soo daanee pare nga doog maa fay. Combat bi nii lay demee, nii lay demee, nii lay demee, te li ma la wax noonu mooy am.
Dëgg la, dëgg la. Mais ba tey tamit ma ñëwaat ci coupe du monde bi, Sadio Mané. Tey saraxam lan la ci coupe du mondial bi nga xam ne moom la ñu jëm?
Waaw, xam nga sarax bi moom damay wax ne instant bii nii comme émission la. Waaw, mënumaa wax ne sarax bi lii la laa la, te xam nga doomu aadama bu dafa am ay bokk. Tey mën nga wax benn wax, am ñoo xam ne génn commencé xalab, mais li ma mën a wax rek mooy suñ ma wooyee ma ànd ak ñoom liggéey, ma ànd ak yow. Li soo ma wooyee ne ma seetal ma ci maxi bi, ma wax la sarax yi ni mu demee, ne la sarax yi nii la, nii la. Xam nga ndax doomu aadama moom jiitalal Yàlla sa dund bi, jiitalal Yàlla, Yàllaay faj sa aajo. Xam nga su dut fii Yàlla indil la ñeneen. Man noonu laay dundee, maanaam jëluma sama mbir rek wekku ko kenn nit. Man mbër bu ñëw ma lay ñaanti, lu ma lay wax mooy man moomu loo ma. Soo ma fayee da nga amaat ay weer doo ko amaat combat, du ma toog di la xaar. Man damay liggéey mais du ma la wor. Combat bu am boo ma doyloo ñëw ma ñaanal la, soo ma doyloo tooguma fi di la xaar, damay liggéey, damay wut xaalis. Man ku fi ñëw lu leer laa lay wax. Kon kooku man jëluma sama mbir rek wekku ko kenn nit ne la yow yaa ma war a jox. Man damay liggéey ngir ni ngay liggéeyee, mais du ma la war nag, du ma ànd ak yow mukk. Su ma la xasee wax dina nga am combat ñëw kee, bu ma déggee ñëw ma xam ne kii somba, dama naan la ñaanuma ci affaire combat, man kenn nekkuma fi. Ki may ñaanal nag dinaa la ñaanal, mais tekkiwul ne man rek la Yàlla may. Mbër yi may ànd ak dinaa ànd ak yow yóbbu stade nga daan, bis dana ñëw ma ànd ak yow ñëw stade mi lëngala ñu ànd ñibbi, ndax Yàlla fu ne la nekk. Waaye li ma yor man gëm naa ko, wóolu naa ko. Nit ki nag boo gëmee wóolu, bi ma si dalee liggéey yàgg na te Yàlla may ndam. Kon nag gëm naa li ma yor, wóolu naa ko. Mbër bu ma yóbbu stade dama lay wax ndam ne la yàgg yàgg nag bis dana ñëw ma yóbbu la stade ñu ànd, ma lëng la ñu ànd ñibbi. Kon li may wax xam naa ne Yàlla nekkulul ma fi, ndax pouvoir xam nga ni muy demee, jamono bu ne daa am ñuy feeñ, te man guddi yi ñu toll damaa bokk si ñu feeñ.
Mooy biddiw bu fenk.
Waaw, kenn mënu ko, kenn mënu ma, dama cee bokk, ndax bi ma ñëwee dama liggéey liggéey bi egsi fi ba nit ñi xam ma, média yi di ñëw, may liggéey liggéey ba nit ñi xam ma. Kon nag su boobaa Lépp looy wax instant bi nit ñi di la seetaan di la suivre, da nga ko war a xool xoolaat ko, da nga ko war a segg seggaat ko. Loolu moo tax ma ne la li ma yor wér na, li ma yor wóor na.
Ndeysaan, kookoy Cheikh Ibrahima borom jaasi ji. Nee naa leen biddiw la bu fenq, ndax sunu borom yaakaar naa ne ci réew mi naam, nee naa leen ñi ko sut ci wàllu xam-xam bariwut ci wàllu xam-xam moom Cheikh Ibrahima mi. Képp nag numéro bi moo nekk noonu ci suufu écran bi di daw. Képp ku nga xam ne bëgg na jëflante ak moom, da koy woo ci numéro yooyu. Boo ko woowee, incha Allah ci kàttanu Yàlla di ngeen jëflante, te ku ci jëflante ak moom doo ko réccu, ndax bari na mara yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi di naxaate. Kii bokku ci, kii ku jëflante ak moom say aaja dina faju ci lépp li nga ko bëggee. Numéro yi moo nekk noonu ci suufu écran bi di daw. Ibrahima borom jaasi ji, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo daal di sant Yàlla, di nuyu Mamor, di ko nuyu bu baax, di nuyu Aline Diouf. Su ma paree foofu nag, maa ngi nuyu bépp mbër bi ñëw ci man, ma di la ñaanal. Kam émission la booy tudd rek, xam nga yaa ma gën a xam. Maa ngi nuyu bépp mbër bi ñëw ci man, ma di la ñaanal. Maa ngi nuyu sama góor gu baax, di ko ñaanal Yàlla, njabootam yëpp Yàlla barke. Di kontaan bu baax, di nuyu sama kër Serigne Cheikh Abdoulaye Willane, bawuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp di leen jërëjëfal. Waaw, di wax ne fi ma koy jeexalee rek mooy sëriñ moom ab temps la. Di wax ne mooy li ñuy wax de sëriñ si nga xam ne kam da ngay gis ñu bëri dañuy ñëw ci yow di wax yenn sëriñ yoo xam ne liñ leen def ci yenn ñaawteef, ci yenn waraange, ci yenn naxaate. Damay wax ne loolu doxulut métier. Dama naan avancement amut ay tànk, yaay jug fekki ko. Yaay jug fekki ko mooy bépp doomu aadama mi. Man sama bopp, su ma yorul xam-xam bu wér, damay jug uniquement dem jàngi ko, ndax dem naa fi ba Burkina, dem naa fi ba Togo, amul fu mu du dem ci ay barab yu bëri di wuti xam-xam. Kon nit booy liggéey ci milieu, yokkal sa xam-xam. Foo jàpp ne soo fa demee sa xam-xam war a yokk, dem fa yokk sa xam-xam. Man nit day ñëw ci man, la ma man laa lay wax. Soo ma sante lu ma, dama naan lii laa man, lu ma mënut du ma ko laal. Su ko defee loo ma mën a wax ne ma naa mën la déet, loolu mënu ma ko, demal seeti keneen. Kon lu ma man maa ngi koy rafetal. Nit dana ñëw nga am soxla ñàkk a xam, ma defal la te Yàlla tax. Nga sant ma lu ma mënul, man la loolu mënu ma ko. Nga ne ma boole maa ko man, man la xaw ma ko man. Kon maa ngi wax ne bépp métier bu nit nekk, gis nga nit lu mokkut sonal borom. Lépp lu mokkut rek sonal borom. Mi journalisé bi, mi jàngalekat bi, xam nga loolu leçon bu yaatu la. Lu mokkut rek sonal borom. Waaw, lu mokkut da ngay jàpp ne mokk na, fekk mokkut. Nga jàpp ne xam-xam bi bëri na, fekk bëriwul. Moo tax lu mokkut day sonal borom. Nit dana wax nga sukkandiku ci waxam ne mën naa nangam, mën naa nangam, takkee la muy wax yëpp dañ koo côté. Maanaam la muy wax yëpp daf koo côté. Léegi nag tax nga ne yow mën nga naan ko lu mokkut sonal borom. Waaw, lu mokkut sonal borom. Foofu laay yem di wax ne maa ngi tàggatoo daal. Wax ji nag lu ci ñagas waxtaan la, nit laa, damay juum. Yow mi may seetaan, ci fekkee ne am na lenn lu muy def ci yow ci góomu xol, maa ngi lay jégalu di wax ne man ci sama liggéey laa nekk rek, yow ci sa liggéey nga nekk, seetuma yow la nga cay def ak la nga mënee, man ci sama bopp laa nekk. Kon nag maa ngi taxaw foofu di wax ne in uridu ilal islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen tel bi ca kaw ca kanam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, sëñ Ibrahima la woon borom jaas ji. Nee naa leen jëmm la joo xam te ni suñ borom daf ko kàttanal ci wàllu xam-xam lool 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 lool. Nee naa leen nag moom laa tudde borom xaas, ndax lu mu ñaan rek suñ borom def ci jàmm, def ci tawféex. Kii mooy Cheikh Ibrahima borom jaasi ji, borom xaas. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñoo ñu doon seetaan Fekke TV. Ñun la nag ak yéen comme niñ koy faral di defee ak yéen ci émission yi, seet si borom xam-xam te rawatina nag ki nga xam ne moom laa dalal tey. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.